Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, leen nuyu nuyub lislaam, taxiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan suñu boroom defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba mboolem naal yi nga xam ne bëgg na ko liggéey lislaam mu am ci lu kayo njortam. Noonu tamit lañ koy ñaanalee Sëriñ Maam Moor, di ko ñaanal kilifa jotaay bi, Sëriñ Maam Fàllu mi nga xam ne moo fi teew jëmmal jotaay bi. Bu ko defee, comme niñ ko baaxoo defee ci dëkk bi, ci jotaay yi nga xam ne dañ fi dundal xam-xam, mu nekk jotaay yoo xam ne dëkk bi miin na ko lool. Kon tey jii ci la ñuy indi beneen boo xam ne bu am solo la, waaye tamit bu néew li ñuy gis la, muy ta'addudu zawjaat, mooy soxna, ay soxna, kañ la lislaam di yoonal mu limu, dawaabit ta'addudi zawjaat, ay soxna kañ la lislaam di yoonal mu limu. Suñ boroom bam ñu waxee ni fankihu ma taaba lakum min nisaa masna wa thulath wa rubaa, fa in xiftum alla ta'dilu fa waahida. Loolu ñu baree bari buñ koy jël di ñëw rek ne suñ boroom moo ma digal ma takk ñaar ba ñett ba ñeent, waaye condition yi nga xam ne lislaam gàll na ko ci loolu ngir mu door a am, duñ ko leeral ñu ci bare bare. Suñ boroom tamit digal gi mu lay digal ne la fankihu, ndax ndigal la loo xam ne lu war la, nga xam ne boo ko deful da nga am bàkkaar, wala ndigal la loo xam ne dañ koo sopp ci yow, wala sax léeg-léeg dañ koy sib, wala fan lay araamee. Loolu lépp ay bind la yoo xam ne yu mat a taxaw seetlu la, ndax ñu baree bari dañuy jël ndigal li ca duñ jàngat lu aju ci ndigal li. Léeg-léeg ñu ci jëfee noo xam ni leen gàllankoor ñoom ci seen jëmmi bopp, waaye tamit dañuy gàllankoor ñu nekkal. Donte soxna yu limu loolu lu ñu sant la ci lislaam bu fekkee ni nit ki man na ko, ndax bokk na ci li nga xam ne day yokk xeeti Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ca waxoon na ni ñi nga xam ne ñoo ko man dañuy takk ay soxna yu bari, di am njaboot gu bari goo xam ne bu àllaaxira da ci puukarentu ak ñoom, da ci puukarentu ak yeneen xeet yi ci njaboot googu. Kon loolu am solo la. Comme ni nga xamee ni njaboot googu nekk bi mu fay nekk day dolli xeet yu doole, ndax xeet wala gën a bari ay nit ñoo lay ëpp doole ci wàll yu ne, maanaam li jëm ci wàllum économie, li jëm ci wàllum doole zahir, ba ci doole baatin. Bu fekkee ne booloo nañ war a booloo, wa'tasimu bi hablillahi jami'a, ñoo la koy ëpp. Kon am gi doole lu am solo la, ca bokk na ci li nga xam ne li koy waral muy li muy soxna. Waaye nag li muy am am solo, nit ku bu ko defee ca la ko lislaam digal jaaru ca, lor ya ci juddoo mooy gën a bari. Waaw, ci lislaam moom toujours dañal lor da koy jiital ci indi njariñ. Kon moo tax thème la bu am solo boo xam ne liñ koy gis bariwul, rawatina ci Sénégal. Mu aajo woon nag ñu indi ko bu baax a baax, jàngat ko comme ni nga xamee noonu lañ ko baaxoo defee ci ëtt bi, ci mboolem thème yi nga xam ni day soxal jullit ñi, ñu tànn kenn ci boroom xam-xam yi mu ñëw jàngat ko. Kon ngir bañ a guddal, boroom xam-xam bi nga xam ne moom lañ tànn tey mooy suñu sëriñ, Sëriñ Massamba Bousso. Mu nekk koo xam ni kuñ xam la ci ëtt bi, rawatina ci ëttub xam-xam. Mu jàngee fii ci Sénégal, jàngee tamit ci Mauritanie ca bowaadi ya fa nekk, waaye tamit jàngee ci benn ci université ya fa gën a mag, al-Mahad al-Ali di dirasat wal buhus islamia, génnee fi ci al fiqh wa usuluhu, usulul fiqh, ci la am maîtrise. Teewu tamit mi wéyal am njàngam aku gëstoom, donte egg na ci xam-xam fu sore sori, waaye dafa gis ni wa fawqa kulli di ilmin alim, moo tax saa yu nekk rek ca tool boobu mu ngi ciy gën a bay waaram bu baax a baax. Naka noonu tamit ci Sénégal ñu baree bari jàngal na leen li jëm ci wàllum xam-xam, ba ay dongam Foo leen fekk tasaaroo nañ ba ñun ñii ñuy wax kenn lañ ci ay dongaam. Ay dongaam tasaaroo nañ lool ci dëkk bi ak ñoo xam ne génn nañ dëkk bi. Ba tey tamit mi ngi wéyal njàngale moomu, moo xam ci majaalis yi, muy ci daara yi nga xam ne mooy daara cosaan yi ci xam-xam, waaye tamit ci daara yi nga xam ne ñooy jamono, muy ci école yeeg yëpp mi ngi ciy yëngatu. Ba bokk na ci ñi nga xam ne sax ñiñ tànn Sëriñ Muntaxa, sëriñ bi tànn leen ngir mu ñu war a taxaw liggéey bi ci université bi, moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fa war a jàngale. Kon daal ay yëngoom ci xam-xam bari na lool, bu ñu ko doon lim mën naa jël temps bu bare bare, waaye ngir gën a gàttal rek incha allah dañuy yem foofu. Bu ko defee bu noppee Sëriñ Moxtaar Bousso moom it di kenn ci boroom xam-xam yi, incha allah dana taaliq ci jotaay bi. Bu ko defee ñu door a jox sëriñ bi mu yëkkati kàddu yi nga xam ne moom la ñuy tëjee jotaay bi. Ngir bañ a guddal kon dañuy jox Sëriñ Massamba Bousso Abdourahman mu ñëwal ñi ci thème bi nga xam ni moom lañ ko tànnal tey, di ñaan suñu borom defal ko tawfiq ba mboolem li nga xam ne jullit ñi ñu ngi koy xaar ci thème bi ngir mu jariñ leen seen mbirum diine ak seen mbirum àdduna, ñu am ci kaw seen jot.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala nabiyi alhaadi alamin, sayyidina Muhammad ashrafi almursalin, wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin, wa ala man ihtada bi hadiyihi wa stanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, di leen ndokkeel ci weeru koor wu màgg wi nga xam ne ci lañ nekk, ci béréb bu màgg bi di néegu Borom bi subhaanahu wa taala, ci waxtu wu màgg bi di waxtu takkusaan. Di leen ndokkeel ci jëf yu am solo yi nga xam ne moom la akademiyatu Daaril Karim di taxawe, muy loo xam ne njëkkut tey, jataay ay jataay jiitu na ko, waaye njëkkul ren tamit, ren am na yu ko jiitu, muy yu am solo lool, loo xam ne yu jamono yittewoo la. Yal na Yàlla fay ñi koy taxawee. Waaye tamit ñu koy defee ci béréb bu màgg bi nga xam ne bérébu histoire la, ku ko xam mooy bérébu Cheikh Massamba Mbacké, di bérébu seen waajur Sëriñ Mouhamadul Fati Xari Mbacké. Yaakaar naa jataay yu xam-xame noonu buñ koy taxawee ci jataay yi, lu jekkale lu Yàlla la, kenn warta wax lu tax, ndax béréb la loo xam ne loolu rek lañ fi yàgg a miin ci histoire ba léegi. Te itam ñooñu seeni dono ci tànk yooyu lañ leen xamee ñu di ci jaar. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala fay mag ñu baax ñooñu nga xam ne ñooñu fàkkal yoon woowu, di yoonu jub, yoonu lislaam, yoonu jàng, yoonu jub, yoonu yaru, yoonu tegu ci yoon, yoonu mbaax, yoonu bëggante, yoonu mbokkante, yoonu dimbalante. Di fàttali tamit jàmbaar ju mag ji fi nekkoon muy Serigne Cheikh, nga xam ne fekk na ak fii ay yoon, boobu jàkka ji taxawagut, muy jëmm ju yaatu, ju baax, ju bëgg mbokk, ju bëgg nit. Di ziar tamit Serigne Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Modou Fati Xari, ak Cheikh Mouhamadul Fadil imam bi nga xam ne mooy njiite léegi, nga xam ne moo leen fi nekkalagun. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar di leen ndokkeel. Di béréb boo xam te bu ñu sawar wax dëgg Yàlla ci dikk fi la, ndax histoire ko xam tuuti rek da nga xam ne buñ ne kii Daarul Xadim la jógee ñëw fii Daarul Karim, doo wax lu tax. 1914 yàgg dama mokkal ci mag ñi ñu ne 1914 wala 15 la fi sëñ Massamba Kanni njëkk am ab tut tànk, mooy bàyyi sëñ Cumbuleen Buso. Bis booba sëñ Massamba Mbàkke fii la jóge ci Daarul Karim ak tànkam ñëw yend si foofa. Cheikh Modou Fadel ñëwe jóge Ndindi ñëw yend si fa. Sëñ Mamadou Moustapha jóge Tindoo di ñëw yend si fa. Mag ñi yaakaar naa histoire dëkk yooyu sax du lu ñuy nettalee te xëy na booy na nopp yi, waaye mag ñi daal noonu lañ dunde woon ñoom mbokk gi, noonu lañ dunde woon xaritoo gi, noonu lañ dunde woon kër Serigne Touba. Kon jotaay la boo xam ne buñ sawar ñëw fi la lool, loolu rek doy na ci. Waaye tamit boroom ëtt bi mooy sëñ Mamadou Fati Xari ba tey di seen waajur bu jege lool, ndax soxna Faati Xari Jóob mi ko jur ak soxna Faati Jóob mi jur sama baay, ñoom ñaar ñu bokk benn baay, muy Matar Anta Jóob mu kokki mu Mor Xuja Kumba mu Masamba Anta Ceebu Jóob. Kon yaakaar naa buñ fi woowee ku dëkk Daarul Xadim kenn warta wax lu tax ba tey, ndax nit la koo xam ne rek du fi gan, waaye dafay day jógee ci këram ñëw ci këram.
Kon ñu ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñoo ñu fi nekkal, ndax ñun ñoo ko waroon ànd ak yéen ci jataay yi ci at yi jiitu ba léegi. Lu ngeen ci sonn, ñu sonn ci noonu, ci financement, ci xalaat, ci dox, ci lépp rek. Kon yéen ñu ñu fi nekkal, ñu ngi leen di jaajëfal baax baax, di rafet seeni jataay, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul leen. Ginnaaw loolu nag, ñu njëkkanteeg waxtu wi, tomb bi sëñ Seexuna mi njëkk a jël kàddu gi junj na ko, day tomb am solo lool, boo xam ne liñ koy waxtaane bariwul lool, ca it muy lu yitteel lool, ndax lislaam ay àtteem léeg-léeg yenn day aju ci kenn, nga xam ne yow kenn ku ci ne lislaam day wax ak yow. Léeg-léeg moo wax ak yow nga nekk ci biir famille bi, léeg-léeg moo wax ak yow nga nekk ci biir dawla, biir état bi, léeg sax mu wax ak àtte yoo xam ne ci biir àddina bépp, nga xam ne àtte international la aju. Yooyu yëpp nag fuqaha yi, borom xam-xam yi dañ cee soññe, dañ cee sonne, yittewoo ko lu ne ñu jàngale ci. Attey kenn, attey famille, attey état, attey international, yooyu yëpp rek, al alamiya yi, al qadaaya al alamiya ad dawliya yëpp lislaam daf koo jox yitte. Bii nag day boo xam ne bu ci am solo lool, ndax day mel ni société fi la tàmbalee ci mooy mbirum famille, lu jëm ci wàllum denc soxna, rawatina bu fekkee soxna ya dañoo limu, nga xam ne léegi lu ci baree bari siyaasab wala politique gu maanaam doxal loolu société boobu na mu yelle ba du am benn jafe-jafe, doon société boo xam ne bu jaar ci yoon tegu ci yoon, léeg-léeg day indi ay jafe-jafe. Xëy na sax ñun seen société bi Yàlla dimbali nañu ci, waaye booy xool yeneen réew yu gën a sori yi, rawatina bokki naar yi ak tubaab yi, ñooñu daanaka sax maanaam waxtaan lu demee ni daanaka maanaam buñ ko dee waxtaan ay théorie lay doon rek, waaye nag ñu mën ko pratiquer, nga xam ne nit day yor ay soxnaam yu wuute ba ñu dund jàmm ak salaam, loolu néew na lu muy am lool. Fii nag Yàlla dimbali nañu ci loolu, wax dëgg Yàlla, ba lu bëree bëri liñ ci réussir moom, ñu bëri ci peuple yi réussiruñ ko, waaye teewul rek nag mu jar di jàngat fu ñu toll di ko waxtaanee, ndax bakkan doomu aadama day bakkan boo xam ne bu fiir la. Nit dafa fiir, ñaare day xam rek lu bakkanam bëgg, waaye du xam li war bakkanam. Loolu moo tax léeg-léeg nag sharia day ñëw tege nii, bakkan doomu aadama ñëw tege nii. Nit ki bu fekkee nag bu kuñ tàggat ci sharia la, lu lislaam xas ba tër ci sharia boobu rek, bakkan daf koy daal di wommat, daf koy daal di bëgg, daf koy daal di topp. Bu wuuteeg bakkan yi mu day xeexe bakkanam ba jàppale ko lislaam wax. Loolu moo tax nag faaw ñu xam ba xam mbir mi lu ci lislaam wax, ba tax ñu mën a fab seen tànk xam fi ñu koy teg. Sëñ Cheikh na juñu nag léegi ci waxtaanam. Loolu day mel ne ab laytaay la woon rek. Thème bi daal mooy kon taaddudu zawjaat fil mizan ash-shar'i, bi ko dee wax ci arab, ca mooy yor lu ëpp benn soxna. Loolu buñ ko bëggee teg ci balance bu sharia, lan la ñuy wax foofu? Ndax lu mën a nekk la, ndax lu mënta nekk la, ndax lu lislaam woote jëm ci la, wala lislaam foñ loo nit ñi la? Ginnaaw bañ xamee ne ziwa ci bopp, maanaam mbirum denc soxna ci boppam moom, lislaam dafa woote jëm ci. Loolu moom daanaka lu waaye gàtt gàtt alliwa xam ko. Mbirum denc soxna moom ci cosaan lislaam dafa woote jëm ci. Bu amee rek lu tax mu gise neneen, am na lu ko waral, waaye lu cosaan moom mooy Yàlla moo ñu digaloon loolu: fankixu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaa. Ci ahadis yu bari, tazawwajul waluda al waluda fa inni mukathir bikum umama, ak yeneen ahadis yu bari yoo xam ne max naa boobu lañ jor. Moo tax tamit Yàlla subhanahu wa taala lim gaal doomu aadama te ba mu ñu bindee wàcce ñu ci kaw suuf ngir ñu nekkal ko fi, wastaamarakum fiha. Loolu li tax mën a am mooy doomu aadama yi di dencante, di jurante, teg nit ñi ci yoonu mbaax, ba tax liggéey bi ñu Yàlla gàll ñi mën koo doxal na mu ware. Kon cosaan rek moom ci dañ soxna moom lislaam daf caa woote jëm ca. Loolu yaakaar naa moom jërut guddal, ndax boo jàngee alquran karim ubbi ko rek yu baree bare da nga ko ci gis loo xam ne ci aay yoo xam ne ci max naa boobu la jëm. Fan ko googu moom daanaka ñëpp mokkal nañ ko. Waaye tamit booy même sax booy wax lu jëm ci àllaaxira, moom it kon xam na ne àllaaxira moom benn soxna sax amu fa moom, célibataire du fa am, benn soxna amu fa.
Waaye ay soxna yu baree bare ñoo fay am. Kon xéewal àjjana daanaka mënoo koo tudd ca tuddoo lu jëm ci ay takk soxna yoo xam ne yu bari la. Léegi nag li jiitu mooy lan mooy àtte bi kon? Lan mooy àtteb yor ay soxna yoo xam ne ëpp na ñeent, ñaar jëm kaw? Borom xam-xam am nañ ci ñaari ngir, ñaari gisin. Benn mooy ne li cosaan ci loolu mooy ne dafa dagan. Ñooñ nag seen wax moom leer na lool ci alquran, ndax aay bi ma jàng sànq, maa taaba lakum mina nisaa masna wa thulaatha wa rubaa, fa in xiftum allaa ta'dilu fa waaxida. La mel na ci aaye beneen aaya, wa in xiftum allaa tuqsitu fil yataama fankihu, ba tey la ko la jiitu aaya boobu laa jublu wax bokk ba ci fa in xiftum allaa ta'dilu fa waaxida soog a ñëw. Nga xam ne kon daf ñu digal kon yor ay soxna yu bari, tàmbalee ci ñaar wala ñett wala ñeent, ne lu leen soob rek def leen ko. Mujjee si ñu ci nag, bu fekkee ragal ngeen nag boo ngeen ko def ak maanu du am ci yéen, da ngeen jeng, boobaa na ngeen yem ci benn. Loolu wax la joom ju fés la, ju leer nàññi la ci alquran, leer ba tey ci sunna, ndax Yàlla daf ñoo digal ñu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu julli ñëpp xam nañ ko, laqad kaana lakum fi rasuli uswatun hasana. Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii sunna moom mooy denc ay soxna yu bari. Kon xam na ko ci ne yoroon na 11 soxna ci loo xam ne ñëpp borom xam ñëpp dëppoo nañ ci. Xanaa ndax ëpp na ko dëpp koy ci lañ wuute. Ñi ñëw ginnaawam tamit naka noonu dañuy ñëw incha allah. Kon moo tax ñu baree bare jàpp ne cosaan li maanaam mooy ne moom lu maanaam lu dagan la, maanaam lu ñu yoonal la jublu wax bokk. Yoonal gi maanaam day ëmb dagan ak sopp ak yëpp da fiy dugg, mën naa gën a yaatu dagan ci déggee ni yi ko fuqahaa yi léeg-léeg di déggee baatu jawaaz. Am ñoo xam dañ ne cosaan li mooy ne dañ koo tere, dañ koo sib, mbate yow da nga wéral ak maandu ba noppi, sart yi daje ci yow, condition yi daje ci yow, mu soog a dagan ci yow. Ñoom itam loolu gis-gis la boo xam ne gis nañ ko ñoom, ndax dañoo jàpp ne maandu ci boppam dafa jafe ci doomu aadama. Te it ko moom mooy sart bi tax mu dagan. Dagan ba lu moo ñëw day fekk sart boobu nga fexe ba wéral ko ci sa bopp ba noppi, ba lijjën ba am maandu ba noppi, mu soog a dagan ci yow. Loolu wax la, waaye nag wax la juñ mën a tontu moom it, ndax liy cosaan ci ab jullit moom mooy maandu ba leneen di xew. Jullit liñ koy jorte, liñ koy yaakaare, fi ñu koy xaare mooy mu noon ko maandu. Li fekk rek gisuñ leneen lu dàqonteeg moom, dañuy jàpp ne kat buñ ko gisee dañuy jàpp ne nit ku maandu ngi nii, ku baax a ngi nii, ba bañ a gis leneen. Moo tax kon mën nañoo jàpp ne rek wax ji gën a dëgër mooy ne liy cosaan ci yor ay soxna ab lim moom mooy dañ koo yoonal. Dañ koo yoonal nag muy gën a yaatu, waaye léeg-léeg mu war, léeg-léeg ñu sopp ko, léeg-léeg mu dagan, léeg-léeg ñu sib ko, léeg-léeg mu araam, comme àtte yi nga xam ne moom lañ xam ci wàllu denc soxna. Léeg-léeg mu war nit koo xam ne bu yorul ab lim lu araam dana am, moom benn soxna doyu ko, bu yorut ab lim faaw rek dana tàbbi ci lu araam. Day am léeg-léeg, rawatina àddina bi nga xam ne mooy gàllankoor ñoo dëkk. Nit mel ne benn soxna far soxna sax am gàllankoor, am wér gi yaramam wala yeneen gaar ko, ba nga xam ne moom moo àtte bi daanaka wéru soxna ñoo yem ci lim aajowoo ci wàllu soxna, kooku maanaam mu takk keneen day daal di war ci moom. Léeg-léeg tamit ñu sopp ko nit koo xam ne yéeneem mooy li tax muy takk soxna mooy ne baril xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax muy takk soxna. Ak kooku dañuy sopp ci moom mu bari lu muy takk soxna, ndax lu mu gën a takk rek ñu gën a yaakaare ci moom kat bari doom. Comme ab jullit la, ay doomam yépp ci lislaam lañ juddu, li ñuy xaar ci ñoom ba tey ñooy ñu doon ñoo xam ne ñuy taxawu lislaam lañ. Kon ku demee noonu dañuy bëgg ci moom moo takk denc soxna. Misaal la rek, wa illaa am na ay xaalaat, ay situation yu bare bari yoo xam day waral nit ki ñu sopp ci moom mu takk soxna yu bari, waaye damay jox misaal rek. Léeg-léeg mu dagan nit koo xam ne moom amu ci benn gàllankoor, amu ci lu ci aju loo xam ne mooy tax mu war ci moom wala mooy tax mu araam ci moom, amut ba tey pas-pas yu sell yooyu nga xam day baral xeer yoon saa salaam wala dara amu ci, ñu ne kat yow mbir mi mooy dafa dagan ci yow.
Beneen jëmm joo xam ne moom amu ci benn bëgg-bëgg, benn xememteef, waaye nag bis bu dencee soxna dana ko gàllankoor ay naafile yu baax yoo xam daf ko daa def, naafile yu bari, jëf yu baax yo tax mu ko daa def, jàngal donga ya, yeneen taxawaay. Kooku ñu ne kat lii dañuy sib ci yow nga def ko, ndax daf lay tere ay jëf yu baax yoo xam ne yooyu nekkul lu farata, waaye nag ay yu baree bare yoo mën a am amee tiyaaba la. Nit ki nga xam ne nag moom day tax bu ko defee dana ko tàbbal ci yu araam, ni ngi koo xam ne amut, du am lu mu ko dundale, wala dana ko daal jur ci sàggane àqi doomu aadama, day tax maanaam du jeng, day tax mu jeng. Boobaa ñu ne ko yow dafa araam ci yow. Nga xam ne kon ci tënk rek mooy denc daal, denc soxna yu bari moom mënuñoo jékki-jékki daal na nanga mooy àtteem noonu daal dina ci Yàlla. Mën nañ daal lii cosaan ci àtteem mooy ne lu ñu yoonal la. Léegi nag ci kem nag situation nit ki ak jamono jeeg yu demee noonu, mën naa doon lu war, mën naa doon lu ñu sopp, mën naa doon lu dagan, mën naa doon lu ñu sib, mën naa doon lu araam. Loolu mooy àtte bi ak détails yi nga xam ne moom la borom xam wax ci mbirum denc ay soxna yoo xam ne yu takku lañ, yu bari lañ. Bu loolu jàllee mooy waa ñu baax ñi moom, mag ñu baax ñi moom, nuñ gise woon tomb bi mooy ñoom day dañ ko fonkoon. Li ëpp ci borom xam-xam yi soxna yu limu lañ yoroon. Dëggal nag am na ñoo xam ne dencuñ sax far, ñenn ñu ci bare bare ñoo xam ne xam-xam mooy seen gàllankoor, ndax taxaw yi ñu am ay taxawaay yu am solo yu ñu amoon ci xam-xam, te muñ dencee soxna taxawaay ya dana manqué, taxoon na ñoom dencuñ. Am ñoo xam ne benn lañ yor, ndax xëy na seen situation moo laaj loolu. Waaye lépp ci borom xam daal mooy ne moom dañ daa yor ay soxna yu limu. Loolu ci histoire la, du ci sax jiit na sax lislaam. Mbirum denc soxna yu bari moom tàmbalu ci lislaam, jiitoo na lislaam lu yàgg. Histoire yonent yi boo koy xool néewaane ci kuñ ne la benn soxna la yoroon, xanaa rek lu ñuy tuddal yonent Yàlla Luut alayhi salaam, waaye Ibrahim, Muusa, Isa, ñoom ñëpp rek, Yuusuf, Ishaq, ñoom ñëpp ay soxna, Ismail, ay soxna yu bari lañ yoroon. Suleymaan sax da ngay dégg ñu ne yoroon na lu ma 100 soxna, 70 ay gor ak 30 ci ay jaam. Kon loolu naka jekk lu fi yàgg la woon. Bi ñëw Yonent bi salaa salaam din ko na xam na ko moom salaa salaam moom ku bari ay soxna la woon, ndax boroom xam ne dëppoo nañ ci ne amoon na 11 yoo xam ne ñëpp mokkal nañ ko: Xadija, Aïcha, Umu Salama, Hafsa, Maymuna, Zeynab bintu Jahsh, Zeynab bintu Xusayma, Umu Habiba, Ramla bintu Abi Sufyaan, Hind te mooy Umu Salamata ak Ramla bint Abi Sufyaan, Safiya bintu Ibn Axtab, al-Juwayriya bintu Xaalid ibn Abi Durar. Seen lim 11 la. Saxaaba yi tamit bi ñu ñëwee ñoom dañoo jaar ci yoon woowa. Ñi ngi tudd al asar mubashar bil janna, Abu Bakr, Omar, Usmaan, Ali, ñeenti xulafaa yooyu ak juróomee nit des, Abdurahmaan ibn Awf, Saad Abi Waqaas, Abu Ubayda Amir ibn Jarrah, Talhat ibn Ubaydillah, Saïd ibn Zayd, Zubayr ibn al-Awaam. Fukki yooyu yëpp amu ci kenn koo xam ne benn soxna nga yoroon, ñoom ñëpp ab lim lañ yoroon. Loolu day tegtale ñoom sunna si yoon soo lu yun sallam jàngale, ñoom maîtrise nañ ko ca teg woon nañ ci yoon woowu noonu. Ku mel ne imaam Xasan ibn Ali ak Xuseyn, ñoom ñu siiw lañ lool ci ay bari soxna lool lool sax, lool lool ba jéggi dayo. Kon ci histoire li jiitu lislaam ba lislaam jëw njëlbéen lislaam ba ci sax seen mag ñii, ñoom ñëpp néewaane ci koo xam ne maanaam yore woon ay soxna yu limu, ndax yu baree bari ci yi nga xam dañ ko wax maanaam ci kanam taxu ñu bari loon lu ñu doon denc ay soxna. Day ñëw loolu insha Allah. Ndax loolu yu bari ay xikma yu bari daf caa nekk. Mooy nekku nañ woon dañuy denc ay soxna ngir rek ngir dab seen bànneex, bànneexu doomu aadama bi Yàlla def ci moom li ñuy tudde xarisa, isbaaxu ar-raxabaat. Loolu rek taxutoon, déedéet. Donte nit ñi suufee ñoom boo tuddee mbirum soxna rek seen xel foofu lay njëkk a dem, waaye ñoom liñ jubloon sore sore woon na loolu lool.
Liñ juloon mooy lan bi ci njëkk ca mooy yi nga xam ne képp koy denc soxna war nga ko bàyyi xel. Bu dee benn sax war nga ko bàyyi xel, rawatina bu fekkee ne yu limu la nga gën ko bàyyi xel, mooy nga gëm ne que lii Yàlla moo ko digle. Ay fan kefe bi ñu jàng sànq, bépp soxna booy takk nga gëm ne kat teewlu ci sa pas-pas ne kat ndigal Yàlla lay def. Loolu mooy tax sax maanaam denc ngay denc soxna mën a doon jaamu Yàlla ci yow. Nga xam denc soxna ngir ne dafa jot ci yow rek, wala say morom def nañ nga def ko rek, wala sa bakkan da ko aajo nga def ko rek, déedéet. Waaye da nga ko war def ngir yéene kat lii Yàlla moo ko digle, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, sharia am la, sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Benn ñaareel mooy nga jublu ci baril limub jullit ñi. Xam nga jullit ñu gën a bari mu gën. Lislaam loolu la bëgg, li ñu tudde taksiiru sawaadil muslimin. Ndax lislaam dafa woote ba tàyyi ci ñu baril xeet wi, lépp loo xam ne sabab la ci baril xeet wi daa woote jëm ci, lépp loo xam ne sabab la ci néewal xeet wi daf koo tere, daf koo moytandiku loo. Ci loolu nag lii tax maanaam ñu mën koo garder du dar lu may baril ay soxna yu ñuy takk. Loolu kese mooy tax ñu mën a garder loolu nga xam ne kat moom lañu lislaam digal. Ndax nit ñi dañuy màggat, dañuy faatu, rawatina góor ñi dañuy néew di faatu ci accident yi, ndax ñoom li ñuy génn day bari, nekk ci liggéey yi, ci métier yi ak ci xare yi ba tey jamono ba xare yi am seen diggante ak yéefar yi. Kon dañuy gën di néew. Bu fekkee ne nag ak denceen soxna bariwul nag, néew gi day dem day dem day dem ba ñuy gën di néew doole. Ca loolu amaana buñ Yàlla dénk la ca mooy diineem ji ñu saytul ko, drapeau l'islam di jëm ca kaw. Te lii tax loolu mën a nekk nag, loola lu am solo lu mat a bàyyi xel la, ca mooy baril ay soxna yu ñuy denc, fexe bay am doom yu bari tamit nag. Bay toppaat mooy jigéen ñi, ku ne xam ne ne rawatina jamono yi ñu toll ba ci seen dëkk bii sax nag, ñenn ñi li ñuy jàmbar jàmbar ci takkum soxna day mel des na lool. Mooy jigéen ñi li ñuy tuddee al unusa, maanaam lambu, nga xam ne dañuy war toll ci sëy, war a sëy, ñu bari ci ñoom am ci bëgg-bëgg, maanaam góor ñi takk gi ñu takk néew gi ñu néew tax na maanaam muy jafe-jafe bu rëy boo xam ne ay yàq ak fitna yu baree bari la mën a jur. Fexe nag ba participer ci lor jooju nga xam ne moo tasaaroo, nga néewal ko wala nga faagaagal ko, loola lii tax mu mën a nekk moo ñu fonk ay denc soxna yoo xam ne yu bari la ñuy doon. Ndax jigéen ñi Yàlla dafa def ñoom ñu ëpp góor ñi, ñu ëpp góor ñi ci lim. Day mel ne tamit maxaatar, danger yi nga xam ne ci la góor mën a faatoo yu baree bari góor ñi lay dal, waaye du jigéen ñi ñaari ñoom Yàlla mën na leen musal ci loolu. Ci ginnaaw dégg naa benn hôpital boo xam ne ihsaiyaat ya fa jógee mooy ne gis nañ ne hôpital bi daal juróom-ñeent bu ñu fa juddoo, juróom-ñett yëpp ay jigéen lañuy doon, benn moo fay doon góor. Léegi loolu nag bu fekkee nag nit ki dafa ñëw yem ci benn soxna léegi, jàppal ne kon fu góor génn góor googu bu fa amee benn soxna am na juróom-ñaar yoo xam ne ñu ngi ci wet ga ñoo xam ne amuñ ay borom kër. Loolu musiba moo musiba féetuwu kaw. Nga doole ci nag fasa yi am léegi ca bari, parce que yi am ci bari. Xam ngeen réewi naar yi am na jafe-jafe dañ koy am ñoom daanaka fi mu ne nit ki fu mu takkee soxna rek ba fase soxna sa, soxna sa day amaat jafe-jafe yi pour amaat borom kër. Baraana lool koo gis ci réewi naar yi, naar bu jigéen nangoo sëy nit ku ñuul, day fekk naar bu jigéen boobu kuñ fase woon la, nga xam ne moom du amaat borom kër ci naar yu xonq yi. Lu ci bari bari, rawatina ay fu mel ne Saudiya, ci lañ wax boog mooy ñu demee noonu lay doon. Waaye naar bu jigéen boo xam ne musta am borom kër dem jànq, dana jafe lool moom nangoo sëy beneen jinsiya, beneen nationalité boo xam ne beneen réew la dëkk. Loolu nag bu fekkee nit ñi ci benn soxna lañu yem, jafe-jafe day am, jafe-jafe moo gam moo ci am. Kon fexe ba nga xam da ngay participer ci lambu gi jigéen ñi lambu wala bare giñ bare amuñ ku leen denc, loola yitte la war doon ci nit ku ci ne. Waaye yitte la war doon ci nit ku ci ne nag, la ciy jiite maanaam mooy jéem ci la nga man yow, ci jëf ko yow ci boppam, di ko wax, di ci soññee. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci nit ki bu fekkee ne dafa am ay soxna yoo xam ne moom lay denc, mu bàyyi xel loolu. Denc soxna yu bari tamit day wane Man lislaam ni mu yaatoo, ni mu yaatoo, ndax famille yi ñuy tudd fi mu ne, bu fekkoon ay dañ soxna biir amut, famille yi daanaka du mën a law, du mën a tasaaroo. Famille bala mu am daa fekk soxna am, waaye bu soxna amut famille du am, du tasaaroo. Bàyyi diw yu bari yi ngay dégg ak maam diw yeeg nijaay diw yeeg yaay diw yeeg tante diw yi doo ko mën a dégg. Kon lii tax société taxaw, famille mën a law, mën a rëy, mën a am doole, xamante bi di am, jëflante am, bëggante bi am. Ndax famille bu rëyee léegi yow imagine famille boo xam da nga caa nekk yow, am ci ñooñu ma wax, sa baay nga fa, sa nijaay nga fa, sa maama nga fa, sa bàjjan nga fa, sa tànta nga fa. Fay boobu wax dëgg Yàlla boo fa bëggee, boo fa duggee cofeel kese ak ñëwoon kese nga fay amee, loolu rek lañ lay ëmbal. Loolu nag li tax man am nag faaw nag ñu fonk bunt boobu lool. Waxoon naa sànq ne fase yu bari yi nga xam ne moo xew, nga xam ne jafe-jafe ci àddina bi, jafe-jafe seen réew mi, jafe-jafe ci yeneen réew. Kenn ku ne ñun daanaka jërul laaj. Bu weer rajab saa yu ñëwee, wala weeru kore, wala weeru gàmmu, sëy yu baree bari ngay dégg ñu takk leen. Waaye da ngay dem tuuti bala ngaa def at daanaka lu baree bari ñett ñoo déggoon ñaare dañuy fasewu. Loolu nag musiba la. Fii ne boo génnee fi mu ne, boo amee seetlu tuuti fi mu ne, maanaam ma jànq yi fi mu ne ñoo gën a néew jeeg yi day mel ne. Ndax jànq yi ñaare ku ci mat jànq rek ñu may la, waaye da ngay dem at ñaari at am benn doom ñaar doom ñu fase la nga ñëwaat. Loolu bu fekkee ne dafa ànd, daa ànd ak nag nit ñi di néewal lu ñuy takk, jafe-jafe day am. Ndax xale yi ndaw la ñuy doon, ñu teel leen fase, dañu amaat kenn ku leen taxaw. Lu mat a bàyyi xel. Même loolu ma wax sax lu ñu war a yéenal ca mooy am koy taxawu. Maanaam nit ki daa war a bokk ci ay jubluwaayam, ay yéeneem, booy dañ soxna mooy mu yéene kat taxawu nit, taxawu kii nga gëm ne kat maanaam moom gis nga ne ku néew doole la, du ci financement kese, donte léeg-léeg maanaam ñu am jafe-jafe financement loolu, waaye nag am ku ko taxawu ci yiir ko, doon kilifaam, wettili ko, baax lool ci wàllu ay xalaatam. Faaw mu am góor goo xam ne moo koy yiir. Googu nag bu dee jigéen dëggantaan ki ko mën dëgg kenn dong la ci mooy borom këram. Keneen ku ko mën a wettili, wettili wa du mat. Ki ko mën a wettili, wettili mat dëgg mooy borom këram kese lay mën a doon. Kon loolu lu mat di bàyyi xel di yéene waale moom it, ndax loolu day tax sa tiyaaba ci dañ soxna bi gën a, waaw, day tax mu gën a bari. Yow defal nga ngir ndigalu Yàlla, yaa ngi ko defaat tey ngir kat jafe-jafe yi nit ñi dund nga néewal ko, yaa ngi koy defaat ngir nii kat lamb gi am nga néewal ko, nga faagaagal ko, yaa ngi koy defaat ngir nag yéene kat ma ñi maanaam dimbali nit. Yooyu ay tiyaaba yu baree bari lay doon yoo xam ne yéene lu mu gën a yaatu rek tiyaaba ji gën a baree noonu. Kon lu am solo lool ci wàllu googu noonu. Waaye tamit sabab la ci nga fegal sa bopp yow. Maanaam nit ki yu bare bari na ay kàccoor yu am, ay ndëngat yu am, askan di ko def ci jaxasoo ko xam ne war leen a jaxasoo, ak ñàkk a damm sa bët mooy ci jiitu sax nag, ak ñàkk a téye sa làmmiñ. La ko waral mooy nit ki nam war a fegoo da ko fegowut. Te léeg-léeg kat ñay def loolu moo ne am nañ soxna, waaye soxna yi daa doyut. Ndax nit ki léeg-léeg benn soxna da ko du doy, benn soxna ñu baree bare ci nit ñi doyu leen, ñee doyoon na leen ñu dem ba ci yàgg du leen doyete. Soxna sa màggan wéri dina, wala sax ba mu mën a wax day mel ne sàppe na ci yow ca mënoo koo fase. Léeg-léeg lislaam ubbi la bunt boobu ne la kaay takk, kaay nga takk keneen, jërul ngay ko fase. Kii nga xam ne dem nga ba nga xam ne sa xemem def jeex na ci moom, te wut bàyyi ko noonu, mën na sa soxna kóllëre rek nekk fa, nga am sa beneen soxna boo xam ne la nga bëggoon ca kee mënoo ko jam, na nga ko mën a am ci moom. Loolu bunt boobu bu ko Yàlla tëjoon jafe-jafe day am, waaye suñu Borom subhaanahu ci mbaaxam moom mu dem ubbi bunt boobu noonu. Kon fexe maanaam ba ñoŋal sa bopp yow, dëggal na ñoŋal sa bopp bu ñu ko waxee tamit nag faaw ragal Yàlla am ci nag, waaye nekkul nit ki moom saa yu demee ba am ñeent soxna rek ñoŋ googu faaw faaw day nekk ci moom, déedéet. Nit ki doomu aadama ak lu mën a xew, benn soxna, ñaar soxna, ñett soxna, ñeent soxna, teewul faaw mu bàyyi xel ragal Yàlla tuuti, ragal Yàlla nag mu soog a ñoŋal boppam. Wa illaa buñ ko joxoon jigéen àddina yépp ci ragalul Yàlla moom fu mu jigee jàll ci keneen, bu jigéen àddina bi jeexee sax mu dem Gëstuwaat ba xam yeneen jigéen am na wala amuñ. Kon bu ñu waxee ñoŋal sa bopp, day mel sabab la ci rek nag, waaye nag lay tax nga aar sa bopp dëggantaan moom mooy ca ragal Yàlla ga la. Waaye tamit ni ngay aar sa bopp yow, sabab la ci aar sa bopp, nga sabab la ci aar keneen. Bari waa na jigéen ñoo xam ne fi mu ne ñu ngi leen di coow ndax ci seen ndëngat, seen yàqute, seen ñàkk sëy, seen ni ñuy yàqe société bi. Ci li leen waral mooy dañoo gisut ku leen jàppale. Bu fekkoon ne ay góor Yàlla nag coobare woon nañ nag ci dañ soxna yu demee noonu nag, waar leen, defaraat leen, ñu delloo ci biir société bi, dana bari maanaam béréb yi ñu ubbi woon ngir ak caaxaan, béréb yooyu dana daal tëj. Seytaan day daal di gën di néew doole. Loolu nag faaw góor ñi ñoo ko man, waaye jigéen a mënut a dem nag kaay leen takk ma. Góor ñi ñoom ñoo man dem di takke. Loolu it lu mat a bàyyi xel la ci bunt boobu noonu ak yéene jooju noonu. Waaye tamit mooy tax message lislaam bi, leetar lislaam, woote bi lislaam mën a jàll. Xaw ma nit koo xam ne misaal da ngaa takk soxna léeg-léeg, amaan sax yow du ngeen am doom, day am léeg-léeg, wala da ngeen am doom mu dellu, wala benn nga ñaar doom ngeen am. Waaw, boo amoon ñeent nag day gën a bari. Lu bare bari li nga war a taxaw yow doo ko man, sa njaboot googu ñoom ñoo la ciy mën a taxawal. Fii ñu baree bari ci ñun yaa ngi yéene fi na tabax jàkka, yéene fa maanaam waxtu julli wu jot nga dem julli ji, yéene daara ji di dox, yéene am ko, yéene maanaam di taxawal mbokki taalibe yi ci seen yitte yi, seen jullee néew yeeg seen takk sa yeeg seen ak maanaam si yi xeetoog yooyu. Loolu nag bu fekkoon da nga Yàlla daa dogal yow nga yor soxna yu bari, am njaboot gu bari, foofu fépp da ngay am ñu la fi taxawal. Loolu soxna yu bari kese moo ko mën a may nit. Kon yu naal yooyu ngay bëgg cam bari mënoo ko yow dong, waaye boo fexee ba nga xam ne nag am nga njaboot gu bari, njaboot gi dañ lay mën a taxawal ci bunt yooyu nga xam yaa fa war a taxaw, njaboot gi dem taxawal la fa war. Kon yooyu yenn la ci xekam yi nga xam ne maanaam nit ki buy denc soxna war naa bàyyi xel loolu. Li coppaat mooy nag yan condition mooy tax yooyu yëpp mën a nekk. Ndax denc soxna tamit nag bu ko lislaam woowee, bu lislaam woowee nit ñi ñu jëm ca, wax ko rek bàyyi ko noonu. Ñi nga xam ne lislaam yëppam noonu la, julli sax la ñuy baax baax, dañ lay tegal ay sart ne bala ngaa julli melal nii, melal nii, melal naa, la muy baax baax baax. Asakaak loo ci gis rek day am ay sart. Ab julli sax bala ñu ko ne da nga dugg àjjana dañ koy tegal sart, doo faat ci bokkaale. Kon ba tey lislaam ba mu wootee ñu jëm ci bareel li ñuy denc ay soxna, daa am ay sart yu mu ca teg. Yooyu ba ci gën a fés da koo yaxal, ca mooy ak maandu. Nit ki war naa doon ku maandu ci diggante ay soxnaam. Fa in xiftum allaa ta'dilu fa waahida. Maandu ci yemale leen. Buñ ne maandu ci yemale leen nag mooy kenn ku ne nga jox ko àq ja nga xam ne moom la yelloo. Ci wàll fanaan ma, kenn ku ne nga jox ko guddeem. Wàllu dépasse, kenn ku ne nga jox ko lim yeyoo. Wàllu koddaay, kenn ku ne nga jox koddaay jam yeyoo. Ba ci wàllu dëkkoo sax, kenn ku ne nga jox ko lam yelloo. Loolu mooy maandu gi nga xam ne moom la lislaam ne kat nañ koy bàyyi xel, moytandiku loo ñu lool tamit nag ci ñu cay jeng. Tëkkoo ci tamit nag xadis, ay xadis yu bari ñëw tëkkoo ci nit ki nga xam ne dafa ñàkk maandu diggante ay soxnaam. Dëggal nag maandu ci diggante ci xol moom, Yàlla nee na ñu loolu moom tegalu ma leen, du ma leen ko teg ndax mënu leen ko. Mooy soxna yi ni ngeen bëggee doon benn, ni nga amee xememte ci kii tolloog na nga amee xememte ci kële, loolu moom daa nekk ci xolu doomu aadama. Moo tax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu baax ma, bu ma saa def la ko war ci digg ay soxna mu day wax na: yow Yàlla, man de lii mooy li ma moom, li ci des na yow yaa ko moom, maa ngi lay ñaan nga bañ ma cee nattoo, maa ngi lay ñaan nga bañ ma koo jàppee, ndax man li ma man daal góorgóorlu naa ci, mooy li ma man. Kon maandu googu moo ci jiitu. Bay toppaat mooy ak man alqudra, maanaam am kàttan. Kàttan nag ci bunt yu bari la bokkoon. Yi ci gën a fés mooy kàttanu financement. Nit ko bu demee bay takk soxna, daa am ju ko war: dana joxe can, dana joxe dépasse, dana joxe koddaay, dana joxe dëkkaay. Kon nit koo xam ne wax dëgg Yàlla yow amoo looy dunde bay dundal keneen, wala dañ lay dimbale ngir nga yor kenn soxna kese, benn soxna kese, Di ca góorgóorlu, léeg-léeg nga mën a jox dépasse, léegi mën a jox dépasse. Kooku boo fi ñëwee nag naan man damay def sunna takk ñaar soxna, ñett, ñeent, loola boobu moom yaa ngi def loo xam ne lislaam sant la ko, yaa ngi jalgate, yaa ngi tooñ tamit nag, yaa ngi tooñ sa bopp, yaa ngi tooñ sa morom jaam moom nga xam ne moom la la Yàlla booleel. Kon man ci wàllu dépasse dara jiitu ko ca. Mu bañ a mooy bañ a def rek ni ñu baree bari di def jamono, ñu baree bari li ñuy def léegi mooy dañuy toog jataay rek, gaa ñi borom soxna yu bari di kaañoo ñi nga xam ne maanaam benn soxna lañ yor, di leen ñaawal. Loolu metti leen, ñu jug dem takki soxna. Wala yaag sëñ bi yéen a moromante kat, yéen a jàngandoo, yéen a defoon ni, yéen a defoon laa, nga gis mu takk soxna nga takk, mu takkaat nga takkaat. Loolu di wax dëgg Yàlla du mbir mi. Mbir mi du mbirum toppandoo, du mbirum kan maanaam ay kafanteeg ñaawalante yu demee, waaye mbir mi diine la. Kon ku mënut na bàyyi. Man gi kon day feeñ foofu ci wàllu financement, waaye day feeñ ci wàllu maanaam wàllu doole yaram. Doole yaram am na ñoo xam ne Yàlla may leen ci doole, mën nañu yor ñeent soxna, kenn ku ñu lam aajewoo mu koy jox. Am ñoo xam ne kenn kañ yor sax na ñu ngi ciy kër kër, lam man lam aajewoo joxuñ ko ko. Kooku nag boo fi ñu bëggee ñëw naan da ngay takkaat beneen soxna wala ñaar wala ñett wala ñeent, loolu boobaa yaa ngi tooñ sa bopp, yaa ngi tooñ sa moroomu jaam. Kon man ngi tamit ci doole yaram daf cay feeñ. Waaye te man nga tamit ci maanaam wàllu yar. Lislaam ba salaasan waxeen tamit dama bëgg ngeen baril xeet bi, lañ ci jublu war na xam ne ko mooy nit ñu baax, ñu am nit ñu baax, ñu am qualité. Waaye du jur ay doom di teg, doo leen yar, doo leen jàngal, amoo loo leen fay la am njàng, amoo loo leen yare, bàyyi leen ñuy taxawàllu, ñeen ay sàmba booy di yàqate doom yi demee. Wax dëgg Yàlla ñàkk am doom sax moo ko gën. Kon wàllu man-man ci wàllu yar daf cay bokk. Waaye man-man tamit ci wàllu maanaam wàllu bopp, day am ñoo xam ne dañoo mën a seere, nga xam mën nañ ko ñoom, mën nañ yor ñeenti kër, ñeenti soxna, xaddu damm. Loolu ci nit ki lay doon léeg-léeg. Am nañ politique boobu ci bopp, mën nañ ko ñoom. Am nit koo xam ne moom benn soxna kese sax mënu koo seere, moom benn menn maanaam menn boppam la mën a wéyal. Am na ci nit ñi ñoo xam ne noonu lañ mel, nga xam ne ñoom seen bopp sax, am na ñoo xam ne seen bopp sax mënuñu ko lijjanti, ñoom dañ leen lijjanti far ñoom. Yow ko mënta lijjanti sa bopp nag, bëgg a lijjanti ñaar, ñett, ñeent, ak jigéen ñi ñu bari ay bang-bang, loolu ñàkk man googu ci boppam nit ki moo ko war a xamal boppam. Loolu du kenn lu nekkul lu kenn di wax, waaye nit ko ne yaa war a nat sa bopp ba xam ko ba xam. Ndax yor ay jigéen ñu bari yombut, ñu bari mënuñ ko. Ci alxadaara ar-ruumiya bokk nañ li ñu daan natte ñoom nit ki buñ ko bëggee fal buur, njëkk ñu koy fal buur dañ koy jox ay soxna mu de maanaam mu yor leen ba xam, bàyyi leen, may leen ab diir. Bu fekkee gis nañ kii maanaam mën naa seeri këram lool, ñu soog ko wóolu ko ci ne kii bu ku ko jox état, ku ko jox royaume bi dana ko mën a yor. Waaye bu ñu ko takkal ay soxna, gis ne maanaam mu mënta ñoŋal këram, dañuy xam ne kii kat ku ko jox tamit nag am réew du la ko yoral. Kon loolu lu ci am solo la ci mooy nit ki ci boppam doon koo xam ne man-man yi maanaam boppam fees na fees goo xam ne mën naa yor ay soxna yu bari. Kon loolu yooyu noonu mooy li ëpp solo ci maanaam mën a yor ay soxna. Man nga ko tënk rek ci ak maandu ak kàttan. Kàttan nag day feeñ ci anam yoo xam anam yu baree bare bari la. Bay tapan mooy jigéen ñi war di bàyyi xel ne maanaam ñoom Yàlla daf leen bind ngir noonu. Maanaam jigéen ñu baree bari am wujj dañ koo ragal, waaye demee loolu lu ñu def seen bopp rek la, lu ñu def seen bopp rek la. Jigéen day gis jigéen goo xam ne duggagul sax ci néegub sëy, waaye bu ngeen doon waxtaan moom da ngay yëg ni moom dafa ragal lool. Boo ko laajee ndax loo bëgg a doon, ñaareel wala ñetteel wala ñeenteel, daana man benn laa bëgg a doon, aaw boo xam ne sama buuru kër la, maanaam mel na man kese ak sama borom kër. Loolu nag mbir la moo xam ne dañu war a jéem a tàggat ci yar bi, fexe ba culture boobu ci boppam di nekk ci boppu jigéen ñi. Am na jigéen ñoo xam ne ñoo Yàlla may tawfeex, tawfeex boobu lañu. Xam naa ay jigéen ñoo xam ne ñoom ñoo wëte seen borom kër soxna. Am ñoo xam ne dañ leen ko yéene, di leen làmbal, di leen xoolal. Ca loolu mooy li nga xam ne mooy lu lusik, ndax wax dëgg Yàlla li kenn man léeg-léeg nga dem kër goo xam ne jigéen nga fay nekk mooy def lépp. Boo fëggee buntu bi moo lay ubbil, bu ñuy bale di ménage moo fa nekk, bu ñuy togg moo ca nekk, bu ñuy yar xale ya moo fa nekk, bu ñuy paase yére sëñ ba moo maanaam moo koy def.
Ba ne bëgg tamit am ay yitte yéen, léeg-léeg mu génn dem marché ba, léeg-léeg mu dem seeta yaayam, léeg-léeg mu dem ci hôpital ba ñakki doomam. Yooyu yëpp maanaam xëjut ci bopp kenn nit, kenn nit yi mënu ko. Bu amoon nag ñu wujjeek moom, seq ak moom kër gi, kenn ku ci ne taxaw fa nga xam ne sa moroom, bu sa moroom taxaw fee nga taxaw feneen, jàmm ak salaam rek lay doon. Loolu góor ñoo leen ci mën a dimbale, ndax góor ñu baree baree bare li ñu def seen bopp mooy bu ñu takkoon soxna bëgg a takkaat keneen ku bees ko, bu ñëwee dañ koy aj ca kaw, dem ba jigéen ñëpp tamit ñoom seen bopp loolu moo ci nekk. Ñoom gëm nañ bu ñu amee wujj rek automatiquement moom wujj wala ñuy gën a fonk ci ñoom. Loolu nag warta nekk. Loolu mbirum xol ba moom Yàlla moo ko xam, waaye góor daa war a góorgóorlu ba nga xam ne ka gën a bëgg ci xolam wërta feeñ, loolu wërta fés, wërta mën a fees. Moo tax borom xam bu ñuy dénkaan ci côté boobu dañuy wax naan moytul sa soxna ngay wax ay mbaaxam ci sa soxna sa ci des, wala nga ay sikkam ci soxna sa ci des. Kee daal moom mbaaxam ak na la ñeel yow dong, waaye bis boo koy yëkkatee na di ko wax sa soxna sa ci des, mën naa gis boppam. Ni nga wax ay ayibam tamit, bis boo koy yëkkati di ko wax soxna sa ci des, day tax sax mu gën koo yeb moom foofu booba. Kon loolu day dugg ci la waxoon rek, maanaam am bopp bu fees, nit koo xam ne maanaam ku mën a jiite la, waaye ku mënta jiite moom mooy def noonu. Kon dana baax ñuy fàttalante di dénkante ci ne góorgóorlu ci ba nga xam ne maanaam société bi jigéen ñi baree bare bare li ñu def seen bopp ci ma wujje moom ak noonoo la, ñu dindi ko. Te loolu moo ne yomb na lool buñ demee seen histoire maam yi, ñun dem ci histoire saxaaba yi. Kër Maam Mor Anta Sali mi ngi fi soriwu fi, diggante son Maam Anta Njaay ak Maam Jaara Buso ak ñeneen. Cheikh Xadim nga xam ne maanaam baatu dorra sax dadaa tere ku ko jëfandikoo ci ñoom. Am na benn waykat bu wooween waa kër Maam Anta Sali, ba mu jëfandikoo baatu dorra, dorair, sëñ bi da koo changé ne ko def ko xarair, ay xarair leen daa tudde ñoom. Kon loolu éducation la boo xam ne dafa am lu mu laaj. Laaj na ko njëkk jigéen ñi ñuy dem kër, waaye ginnaaw bu ñu demee kër tamit ñoom góor ñi ba ñoo ci war a góorgóorlu fexe ba tàggat loolu, ndax buñ ko bàyyee mu jar jar rek day jéggi jéen dem ba ca doom ya. Baraana kër yu bari yoo fa dem yoo xam ne ni ñu ko xamee ci kër yu bare bari, ci kër yu mag yi, ñaar dañuy bokk benn bàyyi, bokk bàyyi ni mu jegee ba noppi maanaam duñ tuddante, ñoo gën a noonoo daanaka. Ba da ngay dem ba ñenn ñi sax dañuy wax naan sam noon mooy sa mbokk. Loolu nag yoo xam ne seytaane moo koy def. Bakkan bu ñu ko bàyyi tamit maanaam da koy yar yaral di ko ñaawal ba duñ xam maanaam fi muy àgg fu mu toll. Day mel ne waxtaan wi sëñ Cheikh Damit mi ngi may junj te àggagut, xam naa damay bàyyi kon rek sëñ Ahmadou Mokhtar mu def taali xam xëy na bu ñëwee àggale incha allah li ci manqué woon. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, jéggal baax baax ci yaakaar yi amoon ci ñun ca matewuñ ko ak yéene yi ñu ci amoon, gàllankoor xatu jamono yi tax maanaam nañ ko war a waaje mu des lool. Ñu ngi jéggalu Yàlla baax di li ci jéggalu mbokk yi, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def ci tawfiq, def ci barke. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci wàllam collin tamit, ku ci nekk la nga yelloo nga joxe ko. Waaw, ndax maandu moom lañ santaane, waaye yamale santaane wuñ ko. Waaw, ndax ay nit ñoo xam ne yemuñ, mënoo leen yamale. Waaw, ku ci nekk la lislaam sant ci moom mooy lam aajowoo nga jox ko ko. Ci misaal, bu fekkoon ne kee day sol 10 mètre, kee day sol 5 mètre, ngeen demee maandu, ku ci nekk mu jox la 5 mètre, da nga am koo tooñ. Waaw, kon ku ci nekk lam aajowoo muy yell ci moom, loolu nga ko war a jox. Bi ci toppaat tamit, kàttan ci wàllu yaram, loolu dafa tënk lu baree bari, tënk na ci ni ngi leen war a yoree, ndax loolu dafa bokk ci àq yi nga xam ne moom nga leen yoreel. Bu fekkee ne yow ki nga booleel mu nekk kenn, mënoo ci moom la la lislaam digal, nga dem di wutuwaat keneen, kon boobu def nga lu juyeeg lislaam, te mu nekk loo xam ne lu xaw a tasaaroo lu tuuti. Bi ci topp tamit dana ci baax lool li ñu tuddee tarbiya, muy yar doom yi nga xam ne ñooy juddoo foofu, nga yor leen yarub lislaam boo xam ne dana gën a lislaam, nekk ñoo xam ne bu ëllëgee saa yuñ génnee rek lislaam di leen tiitaloo, nekk ñoo xam ne fuñ àgg ñu xool leen nawewaat ci lislaam. Waaye jur ñu baree bare ñoo xam ni la lislaam digal ci ñoom defoo ko, fuñ àgg yàq deru lislaam, loolu moom dara jëru ko. Bi topp tamit, nit ki bu fekkee ni bëgg naa yor ñu bari, war naa fexe ba man leen a saytu, bi maanaam nekk koo xam ni mën naa doxal seen diggante. Waaye bu fekkee ne nga saytara wala nga teg kenn ci ñoom ci yoon sax day xaw a jafe, foo ne ko jaar fa du fa jaar, nga bëgg jël keneen indiwaat ko fi, xuloo bu bari, coow lu bari, Nga am ak njaboot ñu war a màgg ci xiiroog ñaayo googu, loolu mën naa yàq lu bare bari. Kon daal yi ci sëriñ bi indi ci tomb bari na lool ngir am solo gi mu am solo. Bu ko defee dañuy jox sëriñ Muxtaar mu indi ci commentaire incha allah. Di fàttali rek ne ci kër yi taskaay xibaar yi koy jàllale bokkuñ ci UCAB FM, Daaru Karim TV, Saxum Touba ak Touba FM, Lamp Fall TV moom it mi ngi koy jàll, ak Benn FM, RFM nag noonu mi ngi koy jàll bu Mbàkke, ak Jant bi FM ak Walfadjri. Yooyu yëpp ñu ngi jàll jotaay bi. Kon dañuy jox Sëriñ Moxtaar bu ko defee mu commentaire ci, bu ko defee incha allah ñu door a jox sëriñ bi kàddu gi mu tëj jotaay bi. Bismillah.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax, ziyaare kilifa yi fi toog, di def ngir bañ a gàttal jataay bi itam. Waxtaan wi matale na, yaakaar naa suñ ci xoosee sax liñ ci doon def ci ay commentaire sëriñ Cheikhouna def na ko. Kon dañu am rek ay yennat yoo xam ne sëriñ bi wéyale na ko ci waxtaan wi, ñu war koo jàngat, jàpp ko ne ay point la yoo xam ne yu am solo la. Bi ci njëkk mooy waxtaane mbirum soxna yu bari, mooy ñu wax polygamie, ndax jot na wala jotut? Axankay jot na lool sax. Jot na ndax dafa am benn menace tahdid xaariji boo xam ne suñu réew yi ak réew yu jullit ñi da leen a dëgmal si ci àdduna bi. Ni ngeen ko xamee ci réew yu baari, surtout ci réewu Europe yi, ñoom dañ koo aaye sax faf, kenn sañu faa takk lu ëpp benn soxna. Fi mu ne bokk na ci sax nit bu fa nekkoon yow di ab jullit, boo amee benn soxna indi ko mu nekk sa wet, boo takkaatee beneen soxna, buñ ko yégee ne da nga amaat beneen soxna, mën nañ cee yàq sax say kayit. Ngir wane na kon mbir la moo xam ne àdduna bi ci force yi nga xam ne dañuy jug di xeex leeru lislaam ak di xeex diine, bokk na ci ponk yi nga xam ne ñor na leen lool ngir ñu màbbal ko, te ñu ngi ci jéem lu ñu man. Féministes yi, groupement yi nga xam ne ay soxna ñoo koy jiite te di wax na dañuy xeex seeni àq ak yelleef, ñoom itam jamono bu nekk ñi ngi def effort yu baree bari ngir màbbu loolu yi nga xam ne mooy polygamie, te fexe ba nit ñi di mën a am lu ëpp benn soxna. Lu ëpp benn soxna, loolu ñu ngi koy màbbal bu baax a baax. Loolu nag day laaj souvent ci lislaam, dafay jar ñun tam ñu xoolaat nag orthodoxie bi, ndax léeg-léegi liy feeñ ci kaw day yomba wan nit ne lii jubut. Misaal ci sam xel rek laay wax, ndax su fekkee ne li ëpp léegi ci niñ koy gisee mu di amee, léeg-léeg puukare wu moo koy waral. Léeg-léeg it saa su ko nit defee yu ci bari kër ga tas wala kër ga jaxasoo. Léeg-léeg itam nit ñi koy def, ñenn ñi ñu ëpp mooy ñi nga xam ne mënuñ seen bopp. Boo koy xool, ñi gën a bari ci réew mi ci ñu war ay soxna mooy ñi nga xam ne ñoom lu yor seen bopp wala yor seen benn soxna sax mënuñ ko, ñoom ñoo koy def. Léegi loolu day indi souvent ci nit ñi ñu dugal ci seen xel ne leen mbirum soxna yu bari kat dafa man ne li ñuy wax mentalité sous développement la, idéologie la, nazariya la boo xam ne nit ku ay xalaatam dellu gannaaw rek moo ci mën a jëm. Loolu nag li ko waral dëgg-dëgg, boo ko seetloo, dafa mel ne sëñ bi leeral na ko bu baax a baax. Ndax lislaam, nit ñi dañuy ñëw jël dara ci lislaam te duñ bàyyi la ci ëpp sës. Maanaam lislaam tartib priorité yi muy jiital dañ ko dul jiital ci mbir yi. Su ko defee suñ jëfee rek jëf ji day ñaaw, fekk lislaam ni mu ko santaanee ñoom noonu lañ defut. Ñàkk gee wéyale ni ko lislaam terale moo tax ci mujj gi résultat bi ñu am ñaaw, waaye ni ko lislaam tërale woon, buñ ko jaarale woon foofu, maanaam lépp day jag. Misaal mbirum ñaari soxna, boo déglee li sëñ bi wax lépp, da nga yëg ne kon responsabilité bu rëy rëy la, mais du en réalité du xéewal guñ jox góor, bal ab coono la boo xam ne lislaam da ko gàlle la. Maanaam loolu ay coono yu mu war a toggoo la ngir Yàlla ak defar société bi, waaye du ay privilège yoo xam ne ni dañ ko teg ngir que moom mu ciy gundaanaat ci loo xam ni au détriment des femmes. Maanaam loo xam ne dañ koo jël ne ko rek yow lii kat ay ngëneel la yoo xam ne da nga koo gën a jigéen, déedéet, bal dañ ko wax ne ko lii ay coono la xam da nga ko war a toggoo ngir dimbali ci jigéen ñi. Loolu dafay mat a leeral bu baax. Soo ko seetloo ci waxtaanu sëñ bi, daf cee feeñ lool ne lislaam dafa Farataal maandu lool te mu néew lool nag ci jamono ji. Ndax jigéen ñi it bokk na ci léeg-léeg li tax ñu ragal wujje mooy conséquences yi nga xam ne dañ koy subir di ko gis. Ndax da ngay nekk ci sa sëy, nekk ci sa jàmm, ñoom ci seeni nattuwaay, xëy xëy sëriñ ba am beneen soxna, kër ga soppeeku lool. Nga gis yow boo ko doon ñaanu 100 mu tële mu të ko ticc, kee dana ko may 10,000 te du ko ko laaj. Loolu it du maandu. Mu gis ne yow la nga waxoon ne moom nga man ci moom, ba mu gisoon ci sa man-man, bi nga duggee ci yeneen soxna, man-man bi dafa yokku ñetti yoon. Te sax dafa mel ne normalement man-man bi dafa waroon a wàññeeku ci côté soxna si ñaareel si. Wane ci ne nit ñi, lislaam li muy soññee ci ñu am soxna yu bari, li mu soññee ci maandu ci da ko ëpp doole. Ndax maandu moom condition sine qua préalable lay doon boo xam ne ni ko sëñ bi waxee léegi, nit ki su maandu wut, lislaam da koy sant moom mu yem ci benn. Kon nit ki na defaru ba mu wóor ko ne maandu na d'abord, mu door a wuti mbirum soxna. Waaye du dugg ci soxna yi ba noppi door a chercher ndax moom maandu na wala maandu wut. Kon maandu foofu lislaam dafay gënal maandu gi njëkk, door a jëm ci nag wuti ay soxna yu bari. Mu doon loo xam ne nit dañ ko war a fonk, téye ko, ndax réew yi nga xam ne jéemoon nañ koo bàyyi, résultat biñ ci am ñëpp xam nañ ne lu catastrophique. Dem na ba fu mel ne Allemagne tey, ñoom waxuma sax bari soxna, mais takk soxna lañ demoon daanaka ba bàyyi. Dañoo mujj dem ba seen population bi dañoo màggat te amatuñuy ndaw. Loolu yóbbee na leen ba ci crise yu mujj yi ci àdduna bi. Fu mel ne Allemagne, lu mat 1 million de personnes la jëlee Syrie, ñëw jox leen, neutraliser leen, boole leen ci population am. Lu ko waral, amatuñ ndaw yuy liggéey. Dem nañ ba ay ndaw sax amatuñ ko ngir sori giñ sori ñoom mbirum takk ay soxna. Loolu itam dafa am lu muy ubbiwaat, maanaam ñu gën a xam rek ne lislaam daf koo daganal, waaye daganalu ko rek bàyyi. Dafa wax ne lii kat daganal naa ko, waaye dafa am ay objectifs yoo xam ne da ko cee cherché, ca sëñ bi énuméré na leen yépp. Yooyu kon bu nit di takk soxna wala muy bari li soxna, na xam ne loolu mooy objectif yi, du leneen. Loolu lu am solo la. Mu mel ne problème yi am ci wàllum sëy it, léegi-léegi góor ñi dañuy def na jigéen ñi rek ñoo am problème. Moom wujju moom saa suñ ko waxee day mel ne jigéen ñi ñoo bañ wujju kese kese kese. Ci problème bu ci mën a amit ci jigéen ñi, loolu itam léeg-léeg njuumte la, ndax góor ñi itam léeg-léegi ñoom ñooy def li tax soxna yi di ragal wujju. Ndax bu fekkee ne yow da ngaa yor ay soxna te maandu woo, yemale woo leen, mu ciy teg bëtam dëgg-dëgg, rakkam ji nekk ci kër gi di dëkk ak moom, day tax day jàpp ne mbirum wujju ko nekke saa su ñëwee rek kër gi jaxasoo. Loolu itam góor ñi nañu bàyyi xel ne du ci jigéen ñi rek ñoo am problème ak wujju, waaye ñoom itam am nañ ci problème, am nañ ci responsable bu mu mag a mag, ndax ñoo war a njëkk a wane yoon, ñoo war a tax lu tax jigéen ñi war a xemmeem jëm ci wàllum wujju. Loolu góor ñi am nañ ci rôle bu rëy rëy boo xam ne war nañ koo taxawee, ndax suñ ko taxawul rek day tax la tax soxna yi di foñ wàllum wujje ci ñoom lay doon. Nekki noonu soxna yi itam am nañ ci part responsabilité ngir jàmm di mën a am, ndax ñoom itam dañoo dem ba ñoom itam wujju tur wi rek dañ ko ragal. Noonu ñu koy waxee naan buñ koy wax suñ ñaaru xaw ma làmmiñ yi du ñu dajale, maanaam kàddu gi dafa mujj diis ci ñoom. Dem nañ ba wujju moom ku ko am, ku koy bëgg a am sax yëg ne yaa ngi koy bëgg a am, yaa ngi préparé wu guerre. Loolu itam lu garaaw la. Soo ko amee sax mu ñëw tàmbalee baax, nga ne ah, day yeeru de, day yeeru rek, waaye du ko mujjee. Xam nga nit nag bu fekkee ne ci logique boobu ngay demee, ala kulli haal affrontement dina am. Bi nga ko amagut ko jàpp nga ne day bu ñëwee musiba am, mu ñëw baax sax nga ne ah, mbaax gi da koo def rek pour l'instant, mais xam naa dama day bëgg man ma teg samay ngànnaay, kon du ma ko teg. Su ko defee nag, théorie boobu ñuy def ci relation internationale ci guerre, bu ñëpp dee préparé wu guerre rek, guerre day daal di am bu yàggee. Ndax kenn ku ne bu ne da ngaa man kat naa yor sama yat bu ndaw yi, xëy na gars yi buñ gisee ne yor naa danañ ma bàyyi. Kële yéeg gis nga yor yat bu ndaw, mu ne ah, sa waay yat bu ndaw la yor, xaaral ma wut yat bu mag man. Kii yoroon yat bu ne la xool li ma doon wax, man maa ngi doon wut bu ndaw, mais kay wut na wut yat bu mag, xaaral ma wut bu ko gën a mag. Su yàggee rek da ngeen di rapproché wu. Te loolu bokk na ci li gën a indi jafe-jafe léegi-léegi ci biir néegu sëy yi, ndax dañuy teel a jëm ci ab xeex te fekk xeex amul, dara amul, mënoon naa nekk jàmm. Moo tax kon lu yella la, lu jaadu la, lu important la ci soxna yi ñu xoolaat seen diggante ak lan mooy wujje ci boppam, jàngataat ko, bañ koo jàppe ne ak noonoo la de fait, du ak noonoo de fait. Xëy na nit mën naa ñëw dëng dem ak noonoo dox sa diggante ak moom, waaye du caagee ne nit bu ngeen bokkee borom kër rek automatiquement ak noonoo dafa war a dox ci seen diggante. Góor ñi moytu xam ne mbir mi responsabilité bu rëy la seen diggante ak seen borom, seen diggante ak seen borom mi leen ko santoon, ñu war cee Sàmmonteeg lam leen waxoon ne na ngeen ko def muy maandu door a jëm ci soxna yi. Waaye àq ju rëy la it ci jël doomi jàmbur yor ko, doxewoo ci ak maandu, di ko lor, di ko gaañ. Moom donte dafa toog di ko muñ, xamal yaa ngi koy jël àq joo xam ne bu ëllëgee mën nga koo loy ak moom ëllëg yowmal xiyaam. Kon talaa'ub maanaam ñu jël ko au sérieux, bañ koo defee am caaxaan, loolu itam lu wér a wér la. Kon maa ngi yemlu foofu ngir bañ a guddal, ndax sëriñ si kat dafa mel ne waxtaan wi wax nañ ko tey itam xam-xam bi matewu ko, làmmiñ yu leeru itam ba ñu war cee yokk. Ñoo ngi jéggalu di wàccee kàddu gi foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ko defee kon dañuy jox Sëriñ Abdou Samad mu yëkkati ay kàddu incha allah. Bu ko defee ñu door a jox sëriñ bu mu kii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax ci lii nga xam ne nii misaal mu rafet fii la mën a yem. Góor Yàlla yi nga xam ne Yàlla baaxe na leen ñu am xam-xam ci seeni dënn, jaayante fas yéene ko jox askan wi bil xikma. Bala ñuy def loolu, ñu ziyaare jëruñu jataay bi di Sëriñ Bachiru mi toog, nga xam ne dama bañoon a yëngal jataay bi, ma toog ba noppi door koo gis. Sëriñ Bachiru, ñu ngi lay ziyaare di la jox sa wàccuwaay ak sa doom ji ci sa wet muy Sëriñ Xaadim. Buñ ko defee dana mel ne nuyu nañ képp ku nekk ci jataay bi. Bu ma nee bil xikma nag, bu leen fàtte ne Sëriñ Masamba mi nga xam ne xorumam ngeen toog tey, bokk na ci li ñu gën a remarqué ci diggante Sëriñ Masamba ak Sëriñ Touba, mooy Masamba mu ne ko Mbàkke. Fu ñu ko waxee rek sëñ baa ngay bëgg a wax lu rëy loo xam ne góor Yàlla yi mën nañ koo bañ a dégg. Ku mel ne Cheikh Ibrahima mi nga xam ne dafa gaaw a daanu, su sëñ Touba mosaan ne Masamba mu ne ko Mbàkke, moom fanaaw na ba sëñ bi dem, mu door a jóg ne ah, ana ku baax ki alum waxati. Kon damay faral di wax ne Sëriñ Masamba mooy bu doon ab décodeur, mooy ki mën a capter la fréquence ba sëñ Touba di joxe ba pare mën koo décrypter. Moo tax ma ne li ngeen wax da ngeen koo wax bil xikma. Kon yal na leen Yàlla taxaw yéen ñëpp. Yal na nu Yàlla may dégg gi nag. Comme damaa ñëw ci fin wu thème bi, moo tax bëgguma xuuse, waaye li ma jàngat mooy discipline bi ci jataay bi, xam-xam bi fi génn, xikma bi fi génn, yal na Yàlla gën koo yokk. Fi ngeen waxee, yal na nu Yàlla may dégg gi ban dégg ko bu baax a baax. Kon Sëriñ Saliou Imam ak sa rak, ñu ngi leen di féliciter ci jataay bi ak képp ku collaboré, képp ku ànd ak yéen ci liggéey bi bam agsi fii mu agsi. Kon sëñ Xaadim mu yore daara ji, yow it ñu ngi lay nuyu bu baax. Dañoo yeex a agsi te sañu ñoo bañ a jël kaddu gi ndax liñ ko yaakaar ci ñun. Waaw, daa mel ne maa ngi door a gis sëñ Mahmadan ak sëñ Modou Kara di ziyaare ñëpp, di wax ne daal lii mooy li nga xam ne fii ak mi ngi am, lislaam di am yaakaar. Penc yépp lañ ko yaakaar nag, waaye penc mi da cee raw. Kon ñu ngi ziyaare borom penc mi di Sëriñ Fallu moom sëñ Modou Fati Xari ak képp ku mu jaboote, ku sëñ Modou Fati Xari jaboote, di leen wax jërë ngeen jëf. Fi ngeen waxee dégg nañ ko bu baax, li ngeen wax dégg nañ ko bu baax, ñi ngi koy taqdir à sa juste valeur comme ni ñu koy waxee. Yal na Yàlla ubbi seeni dënn, ubbi sunuy dënn. Li Oustaz Aliou Sall di wax nag, ah, yal na seen Yàlla defal seeni mbir, defal suñuy mbir te def ci suñ poos yi dara ci barke sëñ Massamba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa sallallahu wa sallam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci koor gi, di leen siyaare, di am kontaante bu baax ci jataay bi, di sant sëñ Mamadou Basiru ci teewaay bi ak taaral bi ci jataay bi, di siyaare sëñ Abdou Samad, di siyaare sëñ Maam Fallou ak sëñ Xaadim ak mbokk yi fi teew yépp. Du ndokkeel bu baax nag, di jaajëfal bu baax nag académie Daaru Karim bi nga xamee ne sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Seex moo ko jiite, ak sëñ Mahmada nag ñi mu ko àndal ñëpp. Ñun ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen jaajëfal, di leen ñaanal lii jëm kanam bu baax, ndax lii ab sag bu rëy la ci kër sëñ Masamba, sag bu rëy la ci kër sëñ Modou Fati Xari.
Ndax wàllu xam-xam boo ko dee wax ba ñëw kër Sëñ Masamba dafay am cër bu rëy rëy, ba tax na lii nag lu mat a fonk la, lu mat di wuyu si la tim nag. Nit ñi kilifa yi di ñëw di ko wuy si, njaboot gi ñëw di ko wuy si, taalibe yi ñëw di ko wuy si, ndax wuy suñu lu ko gën a rëy. Moo tax nag ñu ngi ci am kontaante bu baax di wax ñoom Sëñ Xaadim nañ góorgóorlu, xam ne li misli haza falyamalil aamiluun falyatanaafasil mutanaafisuun. Lii rek moom mat di puukarewu, lii rek mooy li nga xamee ne moo ñu dese ci noonu le ndonale, lii rek moo fi des. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, ñu wéet ci wéttalu ko ci yépp, nañ ci góorgóorlu jàpp ci mu jëm ci kanam. Di siyaare suñu wëllëre nag ki nga xamee ne moo doon def waxtaan wi, Sëñ Masamba Busa. Xam naa waxtaan wi sax moom mat na sëkk, ñu ngi Sëñ Abdou Samad wax rek, waxtaan moom boo ñëwee ci mujjantel bi doo ci mën a wax dara. Te rawatina Sëñ Masamba thème bi ñu ko joxoon temam la, xam nañ ne dana mat sëkk, amut luñ ci mën a dolliwaat. Di siyaare Sëñ Mamadou Ndiaye ak ñi ñu ko àndal ñëpp, leen ndokkeel bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bokki jullit yi fi nekk yëpp ak bokki taalibe yi ak bokk yi fi nekkoon di waxtaan ci wàllu li ñuy wax conférence. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jiital ci nuyu bi nag Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne mooy kilifa kër gi. Yàlla dafa dogal mosu koo ñàkk a teewe, waaye tey dafa am ngànt. Kon su ma teewee, Sëriñ Abdou Sabat male teew, Sëriñ Saliwu teew, Sëriñ Maam Fàllu mi teew ak sëñ Modou Kara, yóbbaale nan doomi sëñ Modou Fati Xari yëpp. Sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Cheikh mi itam bu xasee teew, yóbbaale na ay magam yi mu bokkal sëñ Modou Fati Xari yëpp, surtout sëñ Modou Fati Xari yëpp. Mu teewal fi boppam, teewal fi sëñ Modou ak rakkam yëpp ñi mu bokkal sëñ Modou Fati Xari. Magi taalibe yi ñëpp ñu ngi teew, bu ñu ci tuddee sëñ Maguette Diaw mi mel na ne tudd nañ ñëpp. Kon nag noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Nun nag li may wax rek, gannaaw nun dañoo am ay mag, am ay rakk yu mat ay rakk yoo xam ne yi lépp luñ bëgg a wax ñu waxal na ko, luñ bëgg a def ñu defal nu ko. Am ay doom yu mat ay doom yoo xam ne lii luñ bëgg a def ñu defal nu ko, luñ war a wax ñu waxal nu ko. Duñ def lu dul dañuy toog rek yoon suñu kurus tey ñaan. Sëñ Xaadim, maa ngi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax liggéey bi gis nañ ni nga ciy sonne yaag say mag ak say rakk. Yal na leen ci Yàlla gën a dimbali bu baax a baax ci barkeb Sëriñ Touba. Ñi yoroon liggéey bi di ko defit, waxtaan wi déglu naa ko bu baax, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Kon nag noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, te Yàlla dogal, Yàlla dimbali nu nu teewaat beneen bi ci des door a jëm ci wàllu waajtal koor gi. Noo ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
شكرتم الله على سهر الصيام ستدخلون جنة دون إياب. شكرتم الله على سهر الصيام.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.